Salaam salaam waa cuisine Katissa, waa Katissa ci biir cuisine am, nuyu naa leen, ziar naa leen. Mbaa yéen a ngi am jàmm? Ah, ñoo ngi ci jàmm, alhamdulilah. Tey nag dañ leen indil fii suñu cere bomb, cere tam xarit. Waaw, bu ne mut, bu neex, bu jaar yoon. Loolu ñu leen doon présenté noonu, suñu épices yi lañu. Épices fait maison de cuisine Katissa ñoo koy liggéey, ñoo koy jaay. Waaw, pour nag suñu cere, suñu ndugg mu yànji baa ngi noonu, suñu table, suñu diw ñor lañ leen wanoon léegi, suñu macédoine, suñu cere ngi nii, Fassaw ñang moo ñu ko jaay, muy suñu GP international. Suñu kina ngi nii ñu teg nañu kilo mag, kinu 10 kilo lañ teg. Waaw, ñulug ci suñu ndox, jël suñu tamaate jamb bi def ci. Waaw, tamaate concentré bi ñëw na, def ci suñu nokkas bu baax bu ñu defar. Waaw, jël suñu tamaate fraîche yi nga xam ne moom lañ daggati def ci. Waaw, sànni ci suñuy laurier ak suñu xorom. Waaw, suñuy épices de cuisine Katissa mi ngi noonu dugg ci. Ñu teg ne jàll nag suñu mariné ginaar nag lañuy jël utiliser ko tey ak tuuti ndawalu nag. Suñu ginaar a ngi noonu ñuy mariné. Ñun nag suñu marinade ginaar dañ ciy soxor, barke yu maam baabam, dañ ciy soxor, dañuy mariner ganaar ba yërëm ko, dal di ko yërëm. Xooleen li ci marinade bu soxor ci ganaar, marinade bu soxor bu sauvage lañuy def ci ganaar. Bu ñu ko mariner ba pare, wis tuuti xorom ak tuuti poobar suñu ndawalu nag, jàll nag ci lakk bi. Lakk baa ngi noonu, ñun ginaar dañ koy lakk directement ci fourneau bu ñu ngi togg suñu cere tam xarit. Waaw, bu ñu lakkee suñu ginaar, xoolal suñu mariné bi ñu bàyyi woon au repos, mariné ginaar gaa ngi noonu ñu dippi. Waaw, lakk nañ suñu ndawalu nag ba pare, dañuy jël ginaar gi daal di ko teg ci rebord yi, moom it tamit ñu lakk ko lakk bu baax, lakk bu am jom, macha Allah. Waaw, mi ngi noonu ñuy lakk di griller. Waaw, teg ko nag ci barbecue bi, poulet bien grillé la ñu wax. Ñu ñëw nag suñu boulette. Waaw, suñu boulette a ngi noonu ñu koy defar. Ñu ñëw yër suñu kin. Ah, suñu kin a ngi dégg ndigal nag, mi ngi dox doxam normal. Waaw, te sonalut kenn. Ñu nag jël suñuy bagage, suñuy légumes di digal nànk. Légumes yaa ngi noonu ñuy digal, ñoomit ñaam bi, chou fleur, chou pommé. Waaw, jël nañu suñu pooro bi, jël nañu li desoon ci nokkas bi def ci. Waaw kay, bu ñu paree nag yëngal tuuti, bàyyi ko muy mijoter. Bu ci yàkkamti dara, wisal sa épice cuisine Katissa. Waaw, yëf yi ci cafte gii la nag, épice cuisine Katissa rek. Non, day loo ko laaj mu jox la ko ci gu loo ko laaj. Xool leen suñu kaatir nu mu rafetee, xool leen suñu kin nu muy baxee, bax boo xam ne bax bu teey, bax bu dal, macha Allah. Tippil xoolaat, gisal bagage yi cam, macha Allah. Nañ jël nag léegi ginaar yi diigal. Ginaar yi dañ ko lakk, dañu ko lakk, nañ ko jël diigal ndax guuru lakk bi nag wàcc ci. Waaw, jël sa xorom tamit nag, wis sa cere ak sa laalo. Waaw, kaasal, ñu kaas ba mu baax. Bu ñu kaasee nag, soogaa commencé dem tay nag ci micro-ondes bi lañ koy tey ndànk-ndànk, ndax cere ji dafa bari, daanaka 3 kilo cere lañ fi teg. Kon nag nañu jël rek, jël suñu bool boo xam ne bu adéquat buy dem ci micro-ondes. Fii mu nekk nii, buñ ko kaasee ak ndox, dañ koy bàyyi tuuti au repos, cere ji sekki, ñu soog a yóbbu ci micro-ondes bi, ta kaas ko, kii ko, tay ko nànk-nànk ba génnee jo, soog leen ñëw woon résultat final bi. Ñu dellu suñu kin, xoolaat suñu kin fu mu toll ak nu mu toogee. Waa kay, gis nga suñu diw tëmb na. Léegi dañuy tonni diw bi nag pour bomb cere ji. Cere ji ñu demoon tey, léegi nag diw biñ ciy tonni nii moom la ñuy bombee suñu cere. Waaw kay, ñu jël nag suñu vinaigre de riz. Waaw, vinaigre tuuti, jël suñu macédoine yi nag def ko ci diw bi ñu tonni woon ak suñuy raisin ak suñu boulette yi nga xam ne moom lañ defoon. Boulette yi ndaw la nag, yu saw, ay boulettu jaga. Ñu dolli nag épice ci bomb bi, def ci diw ñoor. Waaw, def ci tuuti xorom ak tuuti suukar pour nag remuer goût bi. Cere jaa ngi nii nag, tey nañ ko ba pare ci micro-ondes bi. Léegi nag dañuy ñëw bomb suñu cere. Waaw nag, lii nag mooy baaxantalu tam xarit. Jaa ngi nii nag di bomb cere jaa ngi nii di koy bomb, bomb bu am jom, macha Allah. Ak suñuy verdure, suñuy macédoine de légumes, suñuy boulettes yi ndaw, dara manqué wul daal ci cere ji. Neex na te lépp a yem nag, du niin niin bu ëpp, du grasso grasso gu ëpp, dina yem, dina neex. Xoolal ma lii rek. Waaw, ñeexu cere bi, xoolal ni mu amee jom, amul diw, du sonal nit, dinga ci lekk ba kontaan. Ñi am diabète wala ñi am yenn feebar yi nga xam dañoo bañ lu grasso, dañuy lekk ba kontaan te cere ji y a rien de dérangeant, dara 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 du la ci déranger, macha Allah. Suñu cere neex na, am nañ ci suñu booli cere, am suñu mbana ñeex. Xanaa nag duñu ñoo pare ci cere tam xarit. Waaye yekkal, waaye jégal, jëlal lii, jëlal lii suñu plate bu ñuy dressé. Waaw, ginaar gaa ngi noonu, yekk bu rafet baa ngi noonu, macha Allah.
Lii tey ci biir Cuisine Katissa lañ ko indi woon, delluwaat andi leen ko version rapide. Waaw, ci Katissa ci biir cuisine am. Waaw, vidéo complet yi nag mi ngi ci biir Cuisine Katissa. Daagu leen ci Cuisine Katissa, seetaan suñuy vidéo complet et plus détaillé. Waaw, boo leen bëggee nag version bu rapide bi, ñëw leen fii ci Katissa ci biir cuisine am, ngeen seetaan version bu rapide bi. Waa kay, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i vidéo fii ci biir Cuisine Katissa. Merci, merci et à la prochaine. Kontaan naa ci yéen.